الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. وبعد، فإن مما من الله تعالى به على أمة الإسلام يوم الجمعة ذلك الظرف الأغر الذي يتميز بفضائل عديدة وأحكام خاصة ينبغي الاهتمام بها والمحافظة عليها. ومن فضائله أنه خير الأيام وسيدها، خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أهبط من الجنة، وفيه تيب عليه وفيه مات، وفيه تقوم الساعة. وما من دابة إلا وهي مسيخة يوم الجمعة من حين تصبح حتى تطلع الشمس شفقا من الساعة إلا الجن والإنس. وفيه ساعة لا يصادفها عبد مسلم وهو يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. وأنه عيد متكرر ويوم المزيد في الجنة يتجلى لهم في كل جمعة. وأنه اليوم المدخر لهذه الأمة، لما ورد في الحديث: نحن الآخرون السابقون يوم القيامة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا، ثم هذا يومهم الذي فرض الله عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله له، فالناس لنا فيه تبع، اليهود غدا والنصارى بعد غد. وأنه يوم يوجب المغفرة لمن أحسن فيه الطاعة. وفي الحديث: من توضأ يوم الجمعة فأحسن الوضوء ثم أتى إلى الجمعة فدنا واستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وزيادة 3 أيام، ومن مس الحصى فقد لغا. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne xéewal Yàlla di xéewal xeetu jullit ñi, bisu àjjuma ci la bokk. Yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam, xéewal yu bari, fasay mbaax ak njiw ak yiw yu bari la jagleel jullit ñi. Bisu àjjuma ci la bokk. Jullit bu ne war na ko yëg, di ko bàyyi xel saa bu ñëwee. Bis bu mag boobu nga xam ne dafa ràññikoo ay ngëneel yu bari, waaye it nag am ay atte yu ci aju yoo xam ne waxtu wu ne jullit war na koy xam, di ko fàttaliku, di ko teewlu, ndax mu mën caa def lu Yàlla bëgg. Ku ne ci nun rek war na yëg loolu. Saa bu àjjuma dikkee, war naa yëg ne bis bi wuute naag ba ko njëkk, waaye wuute naag bi koy topp. Ngëneel yu bare bare la am. Bokk na ci, Yonent bi alayhi salaam nee na moo gën ci bis yi, mooy sangu bis yi. Kon saa bu dikkee, jaam bi war na koo jàppe paseb yokk lu baax lu mu doon def. Nit ñu baax ñëpp noonu lañ meloon. Saa bu àjjuma dikkee, dañ yëg ne lañ doon góorgóorlu ci lu baax danañ ko yokk ci lépp. Yonent bi alayhi salaam nee na bis bu jant di fenk bu ne, àjjuma ci gën. Ci la Yàlla bind maam Aadam, ci la ko Yàlla wàcce fii ci kaw suuf, ci la ko Yàlla jéggal, ci la faatu woon, ci la bis penc di taxaw. Wax na Yonent bi alayhi salaam ne amul lenn luy dund loo xam ne bu àjjuma ñëwee du ne bu xëyee tiitaange lay xëyee, yoggooral ci barab ba jant fenk, ndax jàpp ne tey la àjjumay tukki, àdduna tukki. Ñaari mbindeef rek ñoo dul yëg dara bis waxtu woowu, mooy jinne yi ak nit ñi. Ñaari mbindeef Yàlla yi gën a dëgër bopp ci mbindeef Yàlla yi ñooy xëy rek àjjuma yam ak bis yi ci des, suñu xëyee duñ yëg dara. Waaye yeneen mbindeef yépp, Yonent bi salaam nee na suñu xëyee àjjuma dañ naan yokk di tiit, ndax du tey la bis penc di tàmbali, di àdduna di tukki. Su jant fenkee nag, ñu xam ne du tey, ñu door dem ci seeni soxla. Kon loolu it jullit war na ko waajal, xam ne bis bu àdduna tukki, bisu àjjuma lay doon. Yonent bi alayhi salaam nee na waxtoo ngi ci woo xam ne jaam bu nekk ab jullit, waxtu woo fekk la ngay julli di ñaan Yàlla, lépp loo ko ñaan Yàlla may la. Waxtu woowu nag Yàlla da ko lëm ci bis bi. Boroom xam-xam yi jiiñ nañ ko waxtu wu ne. Kon li ëpp solo mooy ku ko bëgg a daj, fexeel ba àjjuma nga fonk waxtu yëpp. Loo ci man def ci lu baax, waxtu wu mën a julli wu ne nga di ci julli te di ci ñaan Yàlla, ndax saa boo dajee moom, loo ci ñaan Yàlla may la ko.
Bisu àjjuma ayit la, mbokk yi. Ay bis gi àjjuma junne ayit la ci jullit ñi. Bisu ayit nag bisu mbég la, bisu yokkute ci wàllu Yàlla la. Kon saa bu dikkee, jaam bi war naa góorgóorlu ba yokk ci wàllu Yàlla. Bu yomal xiyaama it mooy tudd yawmul mazid, bis bi nga xam ne Yàlla day yokk dolli xéewal jaamam yi mu gërëm ba tàbbaleen aljanna. Àjjuma junne dana leen feeñu, ñu gis jëmmam ju tedd ja subhaanahu wa taala, te gis ko moo dàq lépp, moo dàq aljanna, moo gën a neex aljanna. Mboolem xéewal gu ñuy wax gis Yàlla ko dàq. Àjjuma junne nag, yonent bi salaam nee na borom bi dana feeñu jaamam yi ci yow ci àjjana. Bis la boo xam ne it Yàlla moom la dencaloon xeetu yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi nee na ñun de ñoo mujj ñëw ci xeet yi, waaye ñoo jiitu bu yomal xiyaame. Xeet yi jiitu woon de ñoom lañ njëkk a joxi téere. Yàlla digaloon leen àjjuma ji ñu màggal ko, waaye ñoom ñu wuute ci doon dàkk yeneen bis. Yàlla wan ñu ko ñun. Mooy bis bi nga xam ne moom la yahooy doon dàkk, gisuñ ko, jiiñ ko gaawu. Nasaraan yi dem jiiñ ko dibéer. Yonent ay salaam ñëw, Yàlla jox ko ko. Kon mooy bis bi ñëpp bëggoon, waaye ñun yon xeetu yonent Yàlla Muhammad ñoo ko moom. Kon war nañ koo fonk ba waruñ koo yemale beneen bis. Li ci Yàlla santaane ñu ci góorgóorlu, lim ci tere ñu fexe ba bu kenn def. Lépp lu Yàlla santaane ci lu baax, àjjuma la gën, waaye lépp lu mu tere it àjjuma la yées. Ndax waxtu ak béréb day jeexital ci jëf ya. Lu barab gën a baax, waxtu gën a baax, jëf ju baax gën faa baax, waaye def fa lu bon it gën a yées. Bis la boo xam ne it day waral ak njéggalu Yàlla ci képp koo xam ne bu dikkee topp nga ci Yàlla topp gu rafet. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku jàpp bisu àjjuma, rafetal am njàppam, ñëw ci jumaa ja, jege, déglu, noppi, Yàlla jéggal ko bàkkaar yi ay bis googa, yokk ci 3 fan, kon jéggal ko bàkkaar yi 10 fan. Waaye nee na it jumaa ji ku fi ñëw na nga dégloo, ndax saa boo fa nekkee di fo ci xeeree ci jumaa ja wala di capp-cappal lu fa ne, yaa ngi def laxu, mooy yaa ngi def lu ñuy tere. Kon jumaa it dañoo santaane ku fa dikk nga dal, déglu, jaamu Yàlla gala fa andi tax laa jóg. Mboolem yeneen yi ci nit ñi dugal bokk ci. Kon jumaa, mbokk ñu bàyyi xel ne day su fa nekk di déglu ak lu mën a doon. Takk yu ñu di ci déglu yeneen, moo xam ay xabaar la, moo xam lu am njariñ ci àdduna la, waaye jàkka da ngaa war a jagleel sa mbir sa bopp Yàlla, xam ne ci dee la Yàlla nga nekk. Soo génnee nag leen looy def na ci doo benn waxtu yu néew la nga jagleel ko sa borom, kon waroo cee bokk leneen. Moo tax it bu ñuy xutba, bu ñuy julli, li ñu sant nit ki mooy na teewlu, teewal boppam kem kàttanam di jariñu. Bu génnee nag yitte yu mu war a dellu mu dellu ci, waaye ne ci biir jàkk ji di ci bokk yeneen bokk na ci li nga xam ne lislaam da koy tere, bàyyi ko xel. Waaye atte yu bari it, mbokk yi, aju na ci àjjuma yoo xam ne baax na ñu di ko fàttali mbokk jullit yi. Mbooleem xeeti pas-pas yi nit ñi jëflante ci seen biir yi daganoon yépp dafa araam waxtu wi. Waxtu wi moom julli si rek moo dagan. Kenn sañu cee jaay, kenn sañu cee jënd, kenn sañu cee fasub sëy, kenn sañu cee signé benn contrat bu signé ak nit. Saraxe ak maye sax li ñuy baax baax dëgënu ci waxtu wi. Sarax nit ci waxtu wi dëgënu. Boo ko defee di jul aw yu bàkkaar nga ci am. Kon yooyu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel, lépp luy dox diggante nit ki ak julli si àjjuma dëgënu ci moom. Loolu it jullit yi nañ koy xam ni ko bàyyi xel. Moo tax waxtu wi it jaaduwutoon tey lu mel ne dëkk yu tedd yi nga xam ne dëkki diine la, jaay yi dañ ko waroon di tëj. Ndax saa boo demee fekk fa ñuy jaayee ko jënd, te bu fekkee ne kiy jaay àjjuma waru ko it, mën naa am kiy jënd àjjuma war na. Garage yi dañ ko waroon tëj ndax waxtu wi tukki daganu. Bokk na ci liñ ci tere, tukki fi dafa araam waxtu wi. Bu fajar xasee jot, tukki dañ koy sib ci koo xam ne àjjuma war na ko, waaye bu zawal xasee jot moom tukki day araam fii ak julli woo ba noppi. Saa boo demee ci barab yi ñu tukkee gis nit ñi dem ak dikk ba xàmmeewuñ àjjuma ak lul àjjuma. Loolu it ci munkar yi ñu war a tere la bokk, mbokk yi. Waxtu wii nit du ko tukki, ndax du ñàkk ñeneen ci oto ba, bu ci àjjuma waree kenn rek, tukki araam na bu baax. Ndax ka koy yóbbu bu ko warut it mi ngi jàppalanteeg ko àjjuma war ci lu araam, te dimbalante ci lu araam lu araam la. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel te di ko fonk, mbokk yi. Waaye sopp nañ bu àjjuma dikkee it nit ñi sangu, taaru, xeeñoo gëtt bu dee góor. Mbokk yi, jumaa kenn du fa dem rek jóge ci sa liggéeyukaay ak sa yére liggéeyukaay. Àjjuma dañ koy waajal, Yàlla ngay wuy ji ci néegam. Kon bu fekkee fa ngay liggéey daa soreek sa dëkkuwaay, bu àjjuma yóbbaaleel yére yoo xam ne bu julli jotee nga mën koo sol dem julli ji, boo noppee delluwaat sa liggéey.
Waaye yére yi ngay liggéeyee nga sol ko dugg ak moom ci jumaa ji moom, lislaam rafetlu ko, gërëmu ko. Bu fi kenn andi it xet gu naqari yi, saa waxoon na ne laaj xet gu naqari la, képp koo xam ne mi ngi lay xeeñ, jëfandikoo nga ko ci àjjuma, sun jàkk bu ko jaar. Loolu dañ cee dégg lépp xet gu naqari dañuy tere nit di ko indiwaale ci jumaa. Kon yooyu it ñu di ko fàttaliku, di ko bàyyi xel, mbokk yi, baax a baax. Àjjuma it kenn du ko wuute ci lu dul ngànt, kenn du ko wuute ci lu dul ngànt. Ngànt nag sori du ngànt, mbokk yi. Dañuy wax ne ak jàkk bu nekkee ci dëkk, lu jàkka ji sori sori nit ki, waaye benn dëkk bi la, àjjuma da lay war. Bu ñuy wax 5 kilomètre, mooy ku ne ca bitti dëkk bi te diggam ak dëkk bi matul 5 kilomètre, dañuy wax ne daa war a julli si. Bu ko ëppee nag waratu. Waaye boo dëkkee ci dëkk bi, lu dëkk bi rëy rëy, lu kilomètre yi bari bari, àjjuma da lay war. Kon loolu du ngànt, ñu bàyyi ko xel. Jàkka ji damaa sori du ngànt, feeg yaa ngi dëkk ci dëkk bi. Kon loolu dañ ko bàyyi xel, ndigalu suñu Borom la, dañoo war di julli si. Te it moytu wuute àjjuma ci lu ngànt, ndax dana waral nit ki Yàlla taf ab xolam ba lu baax dootu ci dugg, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye dana waral it nit ki yeyoo ñu di ko lakk ci sawar. Loolu it Islaam moo ko wax ne yitte woon naa mbugal yabal aw nit ñu jiite ji àjjuma, ma wër kër yi nga xam ne nit dañ faa nekk àjjuma war leen te julli ji wuñ, ma lakk kër yi seen kaw, ma taal kër yi seen kaw. Loolu it jullit ñi nañ ko bàyyi xel, foofu la toll. Te jàkk yi li ñu bari bari ci dëkk bi, mbokk yi, fekkoon ñu àjjuma war ñëpp julli si nañ, yëpp ay xat ba kenn du am foo taxaw daanaka. Kon am nañu àjjuma war, amuñ benn ngànt, ñu ngi ci kër yi toog. Loolu nañu xam ne ci munkaraat yi la bokk, nañ ko bàyyi xel. Àjjuma it dañoo bëgg boo fay julli si nga teel a ñëw. Teel a ñëw gën a jubluwu ci fajar nga ñëw ci jàkka ji, waaye teel a ñëw ginnaaw bu sawal jotee, teel a ñëw bu sawal jotee, ndax yiw bu bari la Yàlla di joxe ci waxtu woowu. Ñi njëkk a ñëw ñoo ciy ëppale, ñi mujj a ñëw ñoo ciy gën a néew la. Kon ku bëgg am ci yiw bari yi teel a ñëw baax na ci moom. Waaye ñu bàyyi xelit ne àjjuma buñ dikkee ci jàkk ba ilimaan di xutba, lu dul déglu xutba daganut, lu dul déglu xutba daganut. Ba ci ñi ne ci sàpp yi di jubbanti, nañu xam ne waxtu woowu du waxtu jubbanti sàpp. Bu ilimaan xasee taxaw ñuy xutba, déglu lañ santaan, déglu. Leneen lu dul déglu daganut. Ci masawu Maalik naafila sax daganut, ndax déglu xutba farata la te naafila gi sunna la. Sunna dee su ko dundal ci loo xam ne day rey farata. Loolu ñu di ko bàyyi xel baax a baax te xam ne noonu lañ ko santaane. Kon déglu, donte nit ki wax déggut, daa war a déglu àjjuma. Ci biir jàkka ji nga nekk wala nga ne ci bitti jàkka ji, fépp foo nekk te xam ne boo fa jullee àjjuma mu wër, boo fa nekkee da nga war a déglu. Loolu it ñu di ko bàyyi xel. Waaye bàyyi xel it ne bisu àjjuma du sunna si yonent bi alayhi salaam nit di xéewlu door a julli si. Li doon sunna saxaaba yi jàngale ko mooy dañ daan julli ji ba noppi door a xéewlu. Kon añ julli si du sunna si yonent bi alayhi salaam. Ñu bàyyi xel loolu, di julli si bu ñuy xéewlu door a xéewlu, ku bëgg a nelaw bëccëg door a nelaw bëccëg. Waaye bisu àjjuma it, mbokk yi, sopp nañ ci di jàng suuratul Kahfi, kooku mën a jàng ci guddi gi wala bëccëg bi, maanaam biig ak tey yu rëy ci nekk. Yonent bi salaam nee na ku jàng suuratul Kahfi ci bisu àjjuma, Yàlla leeral ko diggante ñaari àjjuma yi. Sopp nañ it ku ci wut ay yére jagleel ko àjjuma. Boo bari wuti yére àjjuma, yére yi ngay liggéey moom nga wut yeneen yére yoo xam ne àjjuma rek tax, saa bu àjjuma jotee nga soog ko julli si, boo noppee dencaat bu àjjuma ñëwaat. Loolu saxaaba yi daan nañ ko def, ridwanullahi alayhim. Bisu ñaan la, kon ñu fonk ci ñaan, ñaanal suñu bopp, ñaanal suñu mbokki jullit yi, ñaanal suñu kilifa. Ci loolu, mbokk yi, nañ ci fàttaliku sunu kilifa bu baax bu nekkoon fii di Sëriñ Abdou Latif Lo. Jàkk ji moo doon imam ratib bi ba mu sosoo ba nëgëni. Daara ji fi nekk it moo fi nekkoon di jàngale Alquraanul Karim. Yàlla wàcc ko liggéey, na ko ñëpp dolli ñaanal yërmande Yàlla ko njëggalam. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Yàlla.